Ne mënumaa tànqam lu sëñ Bara laal. Moom bi mu koy wax, jàpp naa ne Cheikh Bara du waxantu. Am na lu ma ci xam ci dossier bi, lu ma ci partagé ak moom, te xam naa ne loolu du waxantu. Te man bu ma dégloo soxna si bi muy intervenir ci seen naataango yi Public SN, mi ngi wax ne foofu mu dëkk, Cheikh Bara waxu dëgg, bu ne 35 000 laa doon fay, jëluma woon néeg, appartement laa jël. Kon man dafa mel ni mbir mi mi ngi ci diggante néeg ak appartement. Waaye mi ngi naan sama kër, bu ñu demee ci banque yi dinaa wax nan lañ def ba ma am sama kër yi, am sama kër yi. Waaye yow jotoo lu may yow diriger fii case de tout petit, nekkaat fi ministre wala nangam nangam, te bien yi ñu wax ba ngay ami kër ak kër ya nañ na ko ma sëñ Bara melale, loolu dafa mérité woon bépp activiste. Dama ne même bu doon sax ba Cheikh Bara da koy wax pare am njuumte dem kaso, mais dafa mérité ku mel ni moom porté ko, même bu ko ci yoon dee daan mu daan ko, mais ñu taxaw leeral. Xam nga moom laay faral di wax, nit ñi nag dañuy tàmm di comparer, même bu ñuy comparer sax ñi ngi setal le régime en bi nekk actuel, maanaam ñu ngi nuy setal. Xam nga da ngay dégg bi seen naataangoo journaliste yooyu ñu woolu leen, woolu déglu leen, ñu dem seen kër xëyaat ñëw, dañ naan bi ko Pape Alé defa, te ñoom ñooy fàtte ne Pape Alé moom bi mu ko defee laalut suuf, maanaam ña ngi ko yóbbu instruction, te loolu lu franc grand la. Bu leen neexee ñu xóotal wala comme mbiru laal na ci armée, mais tamit loola même bu laalee ci armée it, benn capitaine boo xam ne dañu doon def kii ci moom ab la enquête ci moom, capitaine boobu loolu mënoon koo yóbbu kaso wala mu nangam ak nangam. Tey boo xamee ne dañ koy jaay doole laal dossier bi, même bu la ci kaso doy fekk nga xam ko assumer ko, man loolu acte de bravoure la ci acte bi Pape Alé teg. Même acte de bravoure moom laay jox Cheikh Bara Ndiaye tey mu daal di taxaw joxoñ baaram Thérèse ak keneen ku mel ni moom. Lii nag bu mu yam fii, na may tamit police mu lunjutu. Est-ce que Thérèse tamit bu mu yam foofu, est-ce que c'est bien vrai que ne banque moo ko lebal, ak bi mu koy lebal ci yan garantie la ko teg, ak lu tax ñu lebal ko? Loolu dafa war a am solo. Te yaakaar naa ne bu ñu duggee ci lancé boobu, am na loo xam ne ca kanam lañ waroon a décanté wu, mais am na ci ñoo xam ne danañ ñu may ñu teel leen a lëñ bët. Parce que tamit man moom li wolof wax laa gëm: alal bu màgg ko gaawee juddu ba rafetul. Alal, wolof ne alal bu màgg ko gaawee juddu ba rafetul. Mënuñ laa fal nga nekk ministre di fayeeku 3 millions 500.
Mais 12 12 ans lu ne mën na cee am.
Lan moo ciy am? 12 ans non, salaire direction ba mu nekkoon ñaata la, xam nañ ko. Salaire ministère ñaata la? 3 millions 500. 3 millions 500 nga bëgg cee fay, yor ci la ngay yor. Nañu xool li nga yoroon, li nga ci doon dépassé. Suñ demee direction des bourses danañ xam lan ak lan ak lan la. Kon ñun lii daf ñuy may lu baree bari leer. Te xam nga lii waral ne ñële dañoo jubadi. Tey yéen a ngi dégg ensemble ñu yóbbu fa ngir leeral. Xam nga waxuñ leen ne leen ñu daan kii wala daan kaa, leeral suufu Sénégal. Parlement ba lànk. Loolu lan lay won Sénégalais yi? Mooy ñi nga xam ne du ñu nitu dara, ay nit ñu bon lañ, dañu yàgg a wan ginnaaw Sénégal di lekk alalam, yegg fañ nekk, mu ànd ci ak ay député ak ay homme d'affaires, homme d'affaires de tout bord, ñoo xam ne tey ñoo nekkoon seen benn clique di ko def. Tey loolu moo ñëwaat, mooy wane ne ña doon bon ñi ngi bon ba tey. Xam nga loolu lan lay wane? Da doon wane ne ña doon bañ nekkuñ fa woon ngir intérêt askan wi, ñi ngi foofu ba tey. Kon wet gii man maa ngi doon wax naan président de la république am na pour tas ensemble bu matee 2 weer, maanaam septembre bii ñu nekk. May wax ne su fekkee ne man dama jàpp ne député du peuple laa gëm, dama jàpp ne tey war nga Macky Sall war na fee mën a jóge sax nga libre, bu fekkee ne bokkoo woon ci sàcc yi, parce que tam am na député yoo xam ne mën nañoo laal luñ moomut. Kon loolu dafa am, dama jàpp ne war ngaa nekk un vrai député du peuple, parce que li doon goulot bi la doon étranglé pour di la juumloo nekkatu fi. Kon bu la intérêt Sénégal ñoree, même bu doon waa corniche bi ñoo ne ci dëgg, mais nangul ñu dem enquête. Bu dee nekkuñ ci dëgg tamit, nangul ñu dem enquête. Mais bu la wóoree ne nekkuñu ci dëgg ba pare nga bañ ko, yaa ñoo ma yem. Léegi foofu nag damay wax ne kon lu ñu gën a gaaw ci tas ensemble bi, man maa doon wax saa wolof ne président législature bi, 15e législature bi, damay nekk député incha Allah. Ba ma koy wax nag bokkaguma Pastef, te dama ci doon teg ne avec ou sans Pastef dama koy dem nekki, parce que yaakaaruma ko ci moom. Laa nag dama bokk, moo tax ñemeetuma koo réclamer di wax ne par force. Mais dama ne prochaine législature bi, ñun ensemble ñun danañu am beaucoup de matière lu ñu présenté askan wi pour wan leen ne ñii duñu ay nit ñu baax. Bu boobaa na bari ci société civile bi ñoo xam ne dañu dem postuler pour nekk ay député. Bu boobaa mu xaw a équilibré, mais lépp lu taq ci APR, Képp ku leen voteel bëggoo Sénégal, parce que wane nañ seen ay limites, parce que lii leer yaa ko xam. Taxaw ne nañ dakkandalandi sax caxatee suuf gi ñuy def. Littoral bi nga fii a ngi nii taxaw tàng jër. Lu tax fii tàng? Parce que peex mi ay immeuble moo la ko baare. Mais bu ñu demee di lijjanti loolu, ku la taxaw ne la duma ko lijjanti, kooku jubut. Mooy waa APR jubuñu. Loolu mooy wax ji.
Te ñu gis ay arrestation commencé am ci ay problème suuf, ku ci mel ni ki nga xam ne moo di Doro Gueye, de même que ki nga xam ne moo di Adama Faye. Tey nag nga jàngat?
Mais loolu ay particulier la ñu amal affaire. Mënoon naa yem ci particulier. La preuve en est que Adama Faye bi mu fayee mi ngi noonu ba nañ ko. Doro Gueye, lu tax Doro Gueye la mu fa wax moo ko téye? Parce que ñu ne la ah xew ku kii kayit yi ñu ne diwa ma doon defloo di ma doxloo ay mission secret. Mission secret de yaakaar naa ñi lañ ci xam ak ñeneen ci armée wala leneen leneen loo xam ne daal ci sécurité nationale lay aju. Mais Doro Gueye gisaluma ko lu mu war a mën a taxaw tey di dox ay mission secret. Loolu lu nébuleuse la, loo xam ne nii leerut. Léegi kon loolu bu amee, looloo ko fa bàyyi. Kon kooku dafa mérité dem instruction. Li neex ci mbir mi wala li ci am solo mooy justice mi ngi def liggéeyam. Réforme yi sax taxawaguñ ci, waaye nam meloon képp bu ñu amoon njiit lu maandu comme président Diomaye, naga ni Sénégal doonuñ foon dégg problème. Kon da ngay gis ne kon waxuma rek li ñu war a joyantiwaat, waaye fi mu yemoon képp ay procureur yu fi Macky Sall bàyyi ñoo fi nekk, juge yu fi Macky Sall bàyyi ñoo fi nekk fañ nekkoon, ñu ngi ay magistrat yuy jugé ñoo fa nekk. Te mbir mi ba léegi gisoo kenn ku ñu salfaañe àqam. Nee ma kenn ku ñu woo salfaañe àqam. Du Bah Diakhaté, du imam bi, du Doro Gueye, du Adama Faye. Kon loolu bu fekkoon moom la Macky Sall doon jiitee Sénégal, du ñu yegg si fii. Loolu moo ci mat a sant Yàlla. Kon moo lay xamal ne sénégalais yi juumuñu.
Jàpp nga le cas de Serigne Bara Ndiaye que dina yombee noonu bu fekkee ne tey apporté wul les éléments de preuve, parce que dafa yëkkati ay kàddu tamit daal di koy gàll si loosu Thérèse Faye?
Waaw, mais loolu kay bu am apporté wul ay éléments de preuve ci li muy wax, maanaam daf ko waxoon pour sotal ko.
Ndax bu boobaa yaa ngi xaar à ce que ñu appliqué li nga xam ne
Ah bien sûr, loolu mooy dëgg. Fii ku fi jalgati, ku fi tooñ nit, loolu mooy sécurité. Te loolu Cheikh Bara bis bu ko defoon, buñ koy daan mu dem ba xam ne amul preuve wala lim jàppoon du loolu, du loolu, buñ ko daanee da koy sant Yàlla, xam ne moo juum bu boobaa. Mais le contraire bu amee nag, yow doo ma laaj le contraire bu amee.
Contraire bu amee.
Mais kooku dem kaso fay ñu suñ xaalis. Mbir mi loolu la. Looloo ci neex mooy état de droit la ñu nekk. Est-ce que yow am na lenn, yow yéen journaliste, lu ngeen gis ci mbir mi lu leen di montrer ne nekkuñ ci état de droit? Bu amee ngeen wax ma. Xam nga kon loolu rek moo ci am solo, mooy ñun Sénégal, nit ki ak lu mu rëy rëy loxo ak lu mu màgg màgg, nay président Diomaye, nay frère am, nay ku mu mën a doon, bis boo amlantee ak yoon, ki am dëgg mooy am dëgg. Maanaam doo rëy ba tax dëgg du dal sa kaw, waaye doo ndaw tamit ba tax dëgg du dal sa kaw.
Da ngaa bëgg a évoquer le cas de Alassane bu Sonko bi nga xam ni récemment moom tamit daan nañu koy placé en garde à vue, mu daal di bénéficier deux fois retour de parquet.
Bien sûr, mais nag man dama dégg ne dafa saaga. Man bokk naa ci ñi njëkk a dal ci kawam, parce que biñ ne dafa saaga magistrat yi, loolu d'accord ma ci. Dama wax ne te dama yàgg a wax ne ñun ñi ànd ak Pastef wala ñun ñu leen di support, kenn ku nekk war nga defar sa taxawaay, defar say kàddu, woddu say saw làmmiñ ba lépp looy wax mu doon dëgg, waaye li nga war a wax nga wax li nga war a wax. Comme ça ñoom danañ leen musal ci loolu, parce que état de droit lañ nekk. Mu am ci lu ci nekk mooy menacé na waaye saagawul, parce que tamit man saa wolof soo nee ma nangam, soo jógewul fii ma saaga sa ndey, saaga woo ma, da nga ne ma boo ma jógewul fii ma saaga sa ndey. Loolu duy saaga. Loolu nag ma làmmiñal bi mooy wax, mooy kii nekk ci langue wolof. Te nag ngay juge, ngay président Diomaye, man làkku wolof ku ko laal laal ma. Bu fekkee ne dañoo bëgg a jël lu wolof deful saaga ñu koy def saaga, ku ko def dinaa la nekkoo ci dëgg. Bis buñ ko ci daanee dugal ko ci biir mbir mi, nu mu tuddati, liñ koy toppee ne dafa saaga, danaa wax ne ki ne dafa saaga waxu dëgg, daa fen. Maa koy wax parce que loolu du ay saaga. Menace nag kenn waru koo def kenn. Magistrat warul di atte nit di ko xoqatal, te loolu xoqatal ci la bokk. Parce que bu magistrat Non, loolu du outrage.
Outrage à magistrat.
Man jàpp ma loolu. Menace lañ ko war a toppee, parce que tey magistrat dafa war a atte ci dal ak sagoom. Waroo ne ko bu ma la magistrat bu bañee nga saaga ko te mu ragal ay saaga, mën naa am li nga koy wax. Bu jàppee da ngaa fare fee du mujj fenn, bu la ragalee mën naa tax mu atte leneen, te jàpp ma ne noonu la demee. Léegi nag problème bi mooy man damaa jàpp ne joyantiwaat dafa waram, wala buñ koy teg ay avocat am nañ ma woowee témoin ma taxaw ne magistrat bi kii saaga wala buñ ma laajee ma ne la doonut saaga, c'est défi quiconque, loolu du saaga. Maanaam xottee na ko war ma, maanaam mën naa jàpp ne waa ji sax bi mu koy wax saaga tax. Xam nga tey du ma wax loolu, ki koy wax sax mën naa bañ a xam loolu, jublu ci saaga, mais loolu tuddut saaga.
Loolu du dul saaga. Saa wolof boo jógee woon fii ma saaga sa ndey, saaga woo ma, da nga ne boo jógee woon fii nangam, léegi man ma taxaw fa ba xam da nga ma saaga. Du tamit lu ñu war a lu rafet a wax, parce que tamit bu ñuy wax ci teggin mooy lii nga wax mënoon nga koo waxee nii wala mënoon nga ko waxee ne. Te gars yi nañu bàyyi menace, nañu yor kàddu. Lii rek day wane ne yoon a ngi doxal doxal yoon. Lan moo fi jar menacé? Te tout moom mooy li mu def ak li may mun a bu sa defoon naan ñun waa nangam ñu jóg xam fa ngeen nekk, benn la, c'est des menaces. Du dëgg, du yoon. Man lépp loo xam ne bu ko waa APR daan def ma ne du dëgg du yoon, bu ko nit defee ko bokk ci combat bi ma ne du dëgg du yoon. Même li ba Dame Mbodj wax bu yàggut it, c'est la même chose ak li kii wax, du dëgg du yoon. Nañu bàyyi menaces yi, taxaw xam ne ci état de droit lañ nekk. Ku fi def lu dul yoon ñu bàyyi ñu woola ci yoon comme nii muy amee.
D'accord, yoon yàgg na am ay rëq-rëq ba tax ñu amaloon réforme justice bi. Ban jàng nga si def?
Waaw, bien sûr, bien réforme yi looloo ci am solo. Moo tax réforme yi tamit xam tamit liy saaga, parce que tamit xam nga ñun mënuñu am ay langue nationale ba pare gën a respecté langue français que lële, parce que mu ak cuune dëgg mooy tax nga toppee ne kii dafa saaga. Man ku ko mën a wax, ngay président, ngay magistrat, ngay keneen, ku tudde lii saaga dama naan la xamoo dara, wala yow tamit ngay tooñ wala nga wax lu dul dëgg, soit mu doon ignorance totale de la part de ñuy wax ne lii ay saaga la, wala ñoom ñuy wax lu dul dëgg taxaw di ko giñ ke loolu tuddul saaga. Que bu doon baayam du ko wax, d'accord naa, mën naa wax waaw, mais nañu tuddee lii saaga, nañ ko tuddee saaga, li dul saaga ñu tuddee ko lu dul saaga. Ni ma d'accord wut ak moom ci wax ji, parce que menaces yi tegewul fenn, ak réewande dong la wala muy leneen ak leneen. Loolu tamit justice moo ko waaw, mais ñi ko jàppee saaga dañoo juum. Man dama fi nekk pour loolu. Yaa ngi may loo may wooyee saa wolof. Saa wolof bi dafa taxaw fi bu ñu waxee lu wolof waxut wala yàq kàddu gi, ma ne leen lii tuddul nii. Loolu obligation la ci man. Bu ma doon yóbbu kaso it may taxaw di ko bu ñuy def procès bi nañ ma woo ma taxaw ne magistrat bi lii du saaga, nañ ko toppee menace. Xam nga menace de mort am na, menace d'insulte, xaw ma nu ngeen koy mën a waxee. Nañu requalifier fee yi, parce que yoon tamit daa war a tege ci yoon. Loolu bu ci yoon tegee ne ko daa saaga, yoon teggi na yoon. Te yoon bu teggee yoon dootul nekkati yoon. Bu ñu doon ñëw fii dik ngay ñëw fi ba mu yàgg ñu tëj yoon wi ne la ne est-ce que da nga yegg si dik benn feneen nga jëm. Kon yoon warta teggi yoon. Ñoom tamit nañu tege ci yoon pour doo ko jubbanti nit mu tege ci yoon. Daa réew, d'accord naa sëñ Touba.
Mais yëkkati ko d'abord, yëkkati ko.
Taxawaay bi daa yàgg.
Voilà, ñu ngi masaw suñu concert bu Sans Limite fii. Voilà, moo daanu noonu.
Mohamed Ameth am teel ko.
Parce que ab incident bu am la rek, benn suñu concert moo jékki-jékki noonu daanu noonu. En tout cas mu nekk loo xam ne donc ñu ngi koy masaw bu baax a baax a baax ci li nga xam ne noonu am na.
Wala ëpp leen ko noonu. Non, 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 bu mu tëddee noonu mën a tëddee nii mu tëddee mooy loolu mooy position de sécurité.
Indi saag bi, xëjal saag bi.
Voilà, donc mbokk yi, ñu ngi jégalu tuuti tuuti rek ñu régler situation bi parce que suñu benn concert.